Assuufiya TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود، واهب الحياة وخالق الوجود، الذي اتصف بالصمدية وتفرد بالوحدانية، والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. الحمد لله لا نحصي ثناء عليه، هو كما أثنى على نفسه حيث كان ولم يكن هناك وجود. وأشهد أن لا إله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو الخلق الحميد والرأي الرشيد والقول السديد. اللهم إنا نسألك كما أمرتنا أن نصلي ونسلم ونبارك عليه وعلى آله كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وآله في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki ci pangoog Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi mboolem kilifa yi ak ustaas yi, boroom xam-xam yi nekk ci biir daara ji, di fas yéene àndaat ak yéen incha Allah tey ci beneen tomb waxtaan mu bokk ci biir waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci ayu bis bi yëpp. Tey jii incha Allah ci kàttanu Yàlla ñu fas yéene ànd ak ci waxtaan wi koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp yàkkamti nañ déglu ay waxtaanam, ndax lépp ay irshadaat la ak ay tanbihaat. Kooku mooy al aalim al faylasuuf al murabbi al ustaaz Moustapha Diop Kokki. Al ustaaz Moustapha Diop Kokki nag yaakaar naa ganiyun ani taarif. Waaw, boo waxee turam rek jarul nga di ko xamle, ñëpp xam nañ ko. Waaye doy na rek ñu ne moom aalim rabbaani la, waaye murabbi la tamit, te xam-xam rek moo ko ñor. Kon ustaaz Moustapha Diop Kokki tey moom lañ fas yéene dalal, mu war ñoo waxtaanal nag ci tomb boo xam ne bokk na ci tomb yi gën a am solo ci jamono ji ñu toll, te mooy kayfa naxtaaru raisal jumhuriya wala kayfa tuxtaaru raisul jumhuriya. Loolu mooy président de la république, ki nga xam ne mooy war a jiite réew mi, naka lañ ko war a tànnee. Ndax suñu réew di Sénégal, lu ëpp 60 at ci ginnaaw ba léegi ñoo ngi tànn ay njiit, waaye ba léegi mu mel ni amagun ci liñ ci bëgg. Kon day jar ñu taxaw nag xool ndax ci ñi ñuy tànn ñoo baaxut wala ñun ñoo mënul tànn. Kon tomb boobu la ñu war a waxtaanal tey, mooy naka la ñu war a tànnee ab njiit wala naka la ñuy tànnee ab président de la république. Kon oustaz Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la tatagal, di la ñaanal Yàlla suñu borom mu defal la tawfiix, kàttanal la, leeral sa làmmiñ ba li ngay indi ci waxtaan wi mu mën a dugg ci xol yi, yegg ci dënn yi, bañ mën koo jëriñoo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fattaahu wahaabu yaa razzaqu yaa maliki lifta wahab li warzuqni kun ana dayfi asila ajilan bil bismi Muhammadin hatta qima li dini lahi kama yasir ju'i tuwa wahmini waqini adal wara wa tujibis maskana kasama wala aradi wal hawu biya mushari jinni wa ajib wa sallim sami hasan di Muhammadin tawli kan xam bana آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa Alxaqu Saabit ñu ngi leen di siyaare ci seen tur ak seen sant, di siyaare képp ku fu nu waay di mën di déggee, di leen ñaanal aw yiw, di ko tàmbalee ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal aw yiw, di ko ñaanal kaaraange ndimbal ak Yàlla fekk fanam ba mu nekkaat fi na ko bëggee, di ko ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, di ñaanal rais Macky Sall moom it suñu borom dimbale ko ba li nit ñi séntu ci moom loola moom loola mu defee ko nañ ko bëggee. Di ñaanal ki njiiti ku jéggi yëpp ñoom it suñu borom dimbale leen ba li ñu séntu ci ñoom seeni Ñu ne ànd ak ñoom lañ séntu ñoom ñëpp suñu borom te mu gën ci réew bi nag. Ku ma ñaanal wuyu loolu laa ci yéene te mu gën ci réew mi su boobaa am na ko Yàlla sottil. Képp ku yéene loo xam ne gënul ci réew mi, Yàlla bu ko Yàlla sottal. Kon de suñu fan kon ñu ngi leen di ñu ngi siyaare. Xam naa kon ñu tàmbali waxtaan wi noonu nga ko waxee rek, naka la ñuy tànne njiitu réew. Waaye nag kayfa taxtaaru raïs al jumhuriya wifqa dawaabit shar'iyya, xam naa loolu kon dana ca baax. Nga xam ne jullit bi moom bu dee tànn njiitu réew, maanaam lan la ci jublu moom, lan la ci raas moom jullit bi. Xam naa duma politicien man, duma politicien, wax naa ko sax bari wateeg yooyu yëpp moom bokkatuma ci man, saa nekkatul ci yooya, ndax dama am projet soqali réew mi ca sama façon, ca dama ko gisee gisinu boo xam ne gisinu alxidma la, digginu Sëñ Bamba, xidma. Kon su boobaa ca biir diggin woowee ma am ci diggin goo xam ne dana tax ba damay nekk ci tool bi man di bayee ka buddi ka defar. Gaa yi nag ñoom mën nañoo dem ci penc ma di xool ñuy xëccoo adduna ji nuñ ko yéwéne la. Loolu mooy lu am solo, mooy lu am solo. Mooy lu am solo nga xam ne tan njiitu réew moom am na xatar, am na danger boo xam ne ko xam luy raisul jumhur yi nga xam ne dara rek président mooy lan nga xam ko rek, yaakaar naa doo ko jox benn waay. Noonu nag Sénégal dañuy mer li ñuy tuddee soxna faj mer, wolof wax ko ne ku ko def rëccu. Noonu nag moom la ñuy def ci suñu lépp rek. Buñ la bëggee démb mu nga jaral ñu lu ne, buñ la bañee tey safaanoog lu ba la ñu jaraloon lépp nga ci nga jaral ñu ko tey. Kooku nag day mel ne imma ala laa takuna imma, kooku dafa mel ne ak topp rek la xalaatut. Nag dama bëggoon buñ jógee ci waxtaan wi kuy tànn sa jiitul réew nga tànn ko ci ak liberté, ci xalaat yu leer. Xam-xam ba ma ci am ci raisul jumhur yi ñu koy tànn, yaakaar naa moom la ci ñëpp am rek. Xanaa dañoo wax ma tari ci rek, waaye ndax xawma ca sax daanaka lu bari, déedéet lu bari. Xanaa nekk ci réew mi, nekkul ci bitim réew, di seetlu Senghor ba tey ngay seetlu ba ngay seetlu doxinu nit ñi, ni ñuy tànne, ak nga xam ne gis nga ne ñoom kat daa mel ne bàyyiwuñ xel sax ki ñu tànn comme doon, waaye ki ñu tànn daal mooy sama nangam la, sama nangam la, sama nangam la, waaye du sax sunu nangam la. Bi nga koy tànn it xooloo ba xam fi nga ko bëgg a teg, ànd bi nga ko bëgg a teg ban ànd la, ànd ba lu ci ne, mbaa du for bëre këpp ko ci néeg bi, néeg ba jàpp, mbaa du secret boo xam ne bés ko génnee ëtt ba tas, Mbaadu moo ne ca ànd ba, mbaadu yu bari yoo xam ne bayuñu xel, nga xam ne bayuñu xel xelit ne boo ko falee ba noppi doole ji mu yor soo ko fa bëggoon a jëlee da nga tas ëtt ba. Yu baree bari la mu yoo xam ne jumbut waa ji doon sànnil ab la waxam booba bayiwut xel kan mooy wala mansab bi wala wàccuwaay bi nga xam ne moom la kooku am. Buñ bëggee wax rek ne président rais kooku mooy njiitu réew, mooy ramsu dawlati wa sulta al ulya at tanfisiya. Moom dëgg-dëgg moom mooy symbole bi nga xam ne moom mooy lay wax état. État mooy représenté état dëgg, état bu tàmbalee ca suuf ca reen ya di dox ba ca njobaxtan la, njobaxtan lay président. Yéen a ngi seetlu ne maanaam buri ay reen dagg ko moom yombut, waaye folet ay njëbbat ma ca kaw di taaru lool, loola moom comb na. Waaye nag njëbbat moom la ñëpp seen niiwaa nag koy gis sax for reen yow wala mu di ko ba xel. Rais te mooy président comme doon ginnaaw saa buñ bëggee exécuter dara, buñ bëggee dogal dara, moo ci loxoom lay jaar. Kooku kon ku réeréel de, ku foor a foor la. Nañ xool moom kat, moom rais bi mooy fal alxaqaiq ad diplomasiya bat an min rais al xukuma ila safara, maanaam yi nga xam ne pal la yoo xam ne pal diplomatique la, nga xam ne maanaam jaarewut ca erni ya, jaarewut ca bañ gàcc ya, kooku moom moo koy fal, te mooy yi gën a foor ci nguur ga. Gouvernement bi moo koy fal kenn, kooka kam fal tànn gouvernement am, ndax lañ ci jublu jombul mooy ku mën a déggool. Président bi seet na ku déggool ne ko xoolal ma ñoo déggool sama projet yii may wax, koo xam ñoo xam ne danañ ma ci mën a xalaatal, man ma ko doxalal. Bu doon sax ci réew yu mag yi sax xam ne sulta tanfiis sulta tashrii'a yi day taqalikoo, ñi dogal ak ñi nga xam ne ñooy xalaat atte yi ak ñi koy dogal duñ bokk. Waaye bu dee ci suñu réew yi day mel ne yooyu jombut man daanaka for benn lay doon. Foofu noonu mu fale njiitul gouvernement bi, noonu la ko mën a la follee ci saasa, jaratu xalam rek, signature bu gàtt bu yomb rek mën na ci daal di daani gouvernement ba, daal di ne nañ indiwaat yeneen, def ay élection yoo xam ne jombut ci saa su gisee ne crise am na ci réew mi, moom it mën na ko def, woote lu mel ne istifta, référendum, nga xam ne moom daal mooy njaatige lu mag li. Danañ laaj bu rëy bu am solo, xam ne jombut day mel ne waa mbedd mi ñu bari ba wuñ ko xel, te mooy di alfarq bayna dawlati wal xukuma. Maanaam réew mi, réew Mi ki ko jiite kooka gouvernement la, ab gouvernement la yor jiite ko, waaye nga xam ne moo ca soppaxndiku nam ma ne, waaye état moom mi ngi fi, moom fi la ko fekk. État ci misaal mooy building administratif. Senghor ba tey boo demee ma nga fa fekk ñoo xam ne màggal nañ fa, ña nga ci seeni dossier ak seen nangam, ñoom faruñoo kenn, yëguñu ne sax parti sàngam gañe nag gañewut, maanaam duñ ca taxawlu, ñoom amuñ jot, ña nga ca seen bureau ya di saytu reeni réew mi ba du maxe, ba du yàqu, ba du mabbo. Ñooñu ñooy ci état. Ñooñu moom liggéeyal réew mi rek mooy seen yitte. Bu ñu noppee teg ko ci loxo yi nga xam ne président war na caa def dara, ñu ne ko nangam masuura, ñu ko nangam de war nga ko def. Su président bëggoon a def nangam, ñu ko déedéet, loolu de mënut a nekk ndax nangam. Président it ginnaaw sarti réew mi tënk na ko, dana xam ne kat loola moom su ko defee bu leen jéggee ñoom mën naa sax foro yàqu leen. Nga xam ne kon kooku état mooy ren yi gouvernement nag mooy loolu ñuy falaka folli, dugal ci yaama neex ak nangam ak ko jort ne mën na laa jàllaleel sa projet sam naal. Président ñu bari xamuñu ne mooy soldat yi ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ñëpp, président de la république ci loxoom la ne, mooy seen njiit. Moo tax lu mel ne ki ñu dénk kaaraange réew mi, nga xamante ne réew mi moo koy sàmm di ko saytu, bi teg la kooka moo koy tànn wasiru difaa ki nga xamante ne moom moo yor kaaraange réew mi. Moom it ci lim yor ni mu réyee, moom président accord yu am moo koy signé, moom mooy déclarer guerre, moom mooy yëgle ne kat jàmm am na. Da ngeen gis ci Amérique ak Russie seen xaq ba nawawi boobu ñu yor, seen waliset yi nga xam ne ab bouton la rek, buñ ko bësee bombe nucléaire yi daal di naaw. Président buñ demee ba jox ko lenge yi lañ ko koy jox ko code yi. Saa bu ñu demee ba mu wàccit doonte wala da koy yóbbaale, nanu ko Donald Trump defe woon, waaye dañuy daal di dindi code ya, daal di wutaat benn wala si jox ko président bu yees bi. Xam naa Trump doon daa bëggoon a def mu nekk ab foyukaay, xam naa bu koy fàttali nguur gi, ndax mën naa booba doyalagul ci nguur gi. Président kon mooy fal gouvernement, nga xamante ne mooy seet ki nga xam ne jubóo na ak moom ndax mu mën ko wéyaleel ay projet am. Président kon saa bu problème dëgg-dëgg amee, mën naa daal di daani gouvernement ba, mën naa daal di woote référendum, laajtu ba xam ne kat ndax nangam lu ci xalaat. Waaw, président mooy ki nga xam ne mooy nekkal xeet wi ci nattangoo yi état bi. Nattangoo nag jublu ma ci ñu doon ay nattangoo dëgg, xanaa ko ci autour rek, nattangoo yi état yi, ndax état yi waroon nañ lool État bu Amérique ak état bu France, xam ne état ba laa wax, waxuma gouvernement ya. Kon président bu ne mooy nattangoo président ba ca des, donte ne wuute nañ doole lool. Nga xam ne bu ñu waree signé ay accord yoo xam ne réew mi kat réew sangam daa soxlaal dara, soxla nañ ay jën. Sapon soxla na ay jën fii ci Sénégal. Sapon mu amul dara, xanaa dañoo jëfandikoo seen xel rek, waaye dara yoruñu ko, suuf sa dara niwu ci, géej ga waxe nopp. Bu bëggee ay jën ñu dikk ci Sénégal, ah dañoo bëgg jën de, bëgg nañ ay jën yoo xam ne nag yu baax lay doon de, jombul sax sama réew sax duñ ko mas a gis. Waaye nag nuñ nag technologie bi fi mu àgg am suñu bato yi mooy napp de, nit napput, nit napput de. Ginnaaw ab bato bi machine bay napp, machine ba du xàmmee sax liiri jën yaag ci des, moom day dem daal di provoqué jën yi, jën yi daal di koy jublu si. Bu ñëwee liir yaag màggat yaag yëpp lay boole dugal ci mbuus yóbbu. La ca métti lool bu subaa bu demee liir jën yi yow buñ ci amul soxla daanaka dañ koy daal di sànni. Buñ ko sànni aussi sunu ndox maanaam daal di manqué ay jën, ndax liir ya waroon a doon jën yu mag ya dem nañ. Loolu misaal rek nga xam ne boobaa ñun ñii di waxtaan ak ñiy déglu daanaka kenn du yëg. Président moo sañ a xool ba xam ndax loolu moom arrangé na ko moom. Li waroon na nekk nag mooy ndax arrangé na réew mi, waaye nag jombul mën naa am soxla na dara yoo xam ne Sapon mën na ko daal di defal léegi, waaye nag sart bi nag mooy defal ma nangam. Dama xamut ban réew ci réew yi Siin luyee na seen ndox ma géej ga 100 at, 100 at la ko luyee. Nga xam ne ci réew yi Asie yi la daanaka léegi sax ma ngay màbb. Fan yi rek pétrole képp sax président ba daa génn ne pétrole amul ci réew mi, ne xaw ma 5 fan moom la dese ci pétrole. Nga xam ne mi ngoog te kooku kat ba muy signé yooyu mbedd mi duñ ci xam dara ñoom. Nga xam ne kon foofu kon ñu ngi lay wax doole président comme doon président ndaje yi kàngami réew yi buñ dee daje moom it donte ne ak tunga ñu la ci seen biir, waaye dana teew. Bu dikkee la ñuy wax lañ koy wax ne ko defal ñu nangam, ñu defal la nangam, yooyu nuñ duñ ca fekke dara, duñ ci xam dara. Nii waa na sax ñu di ko publier ci sunu yi. Nga xam ne kooka mooy kon réew ma ñaar ñi ñu ngi seet ñuy réew ma, waaye nag am na ay reen yu ne ci seen suuf mooy ci état. Kemtulaay nu état dëgëre na la kooka di mën a dëgëre, kemtulaay nu mu yonjaxe ni la kookee di yonjaxe. Kon président, kon jiitu réew mi kon mooy teewee ndaje yu kawe yooyu nga xam ne buñ génnee bay wax ak journaliste yi yooyu moom di kafaka ree nangam mën naa am ci biir saal yi doon nañ sagante di ba seen dënn yëngu, waaye buñ génnee dañuy siñ rek, siñ réew mi sax dañuy siñ. Loolu la ñuy tuddee, la ñuy wax ci biir palais ba, loolu la ñuy tuddee géopolitique. Géopolitique nga xam ne boobaa intérêt képp, intérêt réew ya moo war a taxaw, waaye du nit ñi, du ak xaritoog di suma xarit la, yooyu moom bu ñu génnee ci biti lañ koy wax, waaye intérêt réew yi moo war a taxaw ci bu dee réew ma état la, bu dee réew ma état la, kon moom état moom intérêt état bay taxaw, du sama intérêt man am troisième mandat ak ñàkk troisième mandat, déedéet. Man li may soxla mooy sama état bi siggi ci kanam moroom état bi. Loolu nag bu dee ci état yu mag yi la. Waaw, loolu yaakaar naa li ñuy wax sàng nii rek lenn la ci dooley président. Xam ne bu ñuy fal président bawuñu ko xel, bawuñu xel yooyu doole yi, te am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen nga xam ne kooku doole ji rëy na, rëy na, te li ñu tuddee start réew mi moo ko jox, moo ko jox. Boo xasee teg lenge yi ci loxoom nag, moom yow suñu sax fa dugg ca pale ba far, yow suñu ko pale ba dëgg la wax de, pale ba fa ñuy nasaka noccee, yow suñu dafa dugg. Kon mu mat a baxel. Kon foofu kon dañuy dikk kon ci sànnil sa la wax nag aw carte dëgg-dëgg ci lislaam ci dëgg. Léegi moom mooy structure bi tabaxee noonu président ki ñuy wax président ni ñu ko tabaxee rek. Waaye nag kooku boo xasee xam ne nii la doole ji toll, lan la diine wax moom, diine falsafatu diin ci loolu lan la? Nañ fa xel lool lool. Ku mel ne man dama ragal référendum ba jamonoy Abdoulaye Wade ci biñ naan laïcité, wotewuma, defuma ko, ndax laïcité bi booba ni ñu rabbee référendum bi moom, boo nee waaw wala déet, day am foo fare foo xam ne boobu man gënaluma. Nga xam ne may leen référendum bi de ku ko nangu laïcité bi jàll. Kon léegi yow daganal nga lislaam dem duutu atte moom. Léegi ñëw di sànni nil sab la wax soo carte lan la ci lislaam? Mooy nga ash-shahaadatu ala anna haada, kii moo gën a yeyu ci xeet wi ci soqali ko, ci àggale ko ay àggaleel ko ay yéeneem. Ash-shahaadatu ala Allah, nga taxaw ci urne bi ne Yàlla day maa ngi lay seedeel ne sëñ Gora Ndiaye mii laa jàpp ne moo gën ci réew mi, moom laa xam jàpp ko ne moo gën ci réew mi. Ah, bi nga ko bi waxee yow képp ak Yàlla yéen a fa ne ca urne ba bañ gàcc ba suñu borom daal ne ah malaaka yi kon bind leen, waa ji day nee na diw mi moom la jàpp ne moo gën ci réew mi. Da ngaa jot ne bu ñu noppee malaaka yi dañuy dem rek noonu jeex, bu ñu noppee ba yëf yi jeex Yàlla ne waaw vérifier leen ma kon ba xam Gora Ndiaye moom loolu mu waxoon ndax mu dëgg xel ma xol ba loola ca ne xam ngim xam ak wóor gi gim ko wóor ndax loolu la. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqiin. Malaaka yi ñëw yërndu di laaj waa ji ne ko Gora Ndiaye yow lan mooy sa cëslaay sa pour ci ne kat waa ji mu gën ci réew mi. Waa ji for jóge na ca wate ba nelaw ba màndi, ñu fëgg ko ca nelaw ya mu ne ah waa ji kay man xam man dama koo xam sax, dañ maa joxoon fee rek ab million, dañ maa joxoon fee million rek ne sama kër gi kat seng bi daanaka kii na da doon xaw a senn sax war kay, te gis nga nawet bi jublu si na, mais lii million bi kay man su ma jotee rek wut naa ci nangami seng. Ñu ne ko ah yow kon loolu nga doon seedal Yàlla ci urne ba. Mu ne tërit ah man kat xam nga looloo xew, looloo xew. Kooku bawut xel Yàlla, nit ñi lay ba xel. Nga xam ne kon dafa rëy, da rëy seede ne diw mii moo gën ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam yi.
Diw mii moo gën ci lislaam. Ko koy seede ku ne, ko xam li ngay def ku ne, da nga gëstu lool. Looy gëstu ci waa yi tegi. Xoolal Amérique jamonoy Bill Clinton, Christopher William Christopher Bill Clinton, xam naa mi gudd waaye jamonoy William Christopher Bill Clinton ci Amérique, bëgg naa ji fal wasiru difaa ki yor kaaraange réew mi. Journaliste yi daal di jóg di xool di seet ay mbiram ba ne moom day naan sàngara. Wallaay ne man de maa ngi jégalu, jombul dafa am ko jombul mu. Kon ñun ki ne ci mbedd mi li mën a xam rek mooy laaj waa laaj ne ko luy sa programme, sa projet lan la, foo jëme réew mi? Mu ne nangam ji laa ko jëmee. Waaye nag lu ne rek da ngay dem ci am njaayeen yi, dëkkum njaayeen, goxum njaayeen, leen bëgg ceeb, yéen ngay ceeb rek mu daan ko andil. Mu koy su ma toogee ceeb bi yomboo te kat ki ko koy wax kat xamul fu ceeb bi jógee, xamu ko de, xamu ko de. Ci ceeb ba fa moom muy jógee Bangladesh, maanaam léegi dugub ji jógee Ukraine, yooyu xamu ci dara di moom. Waa ji daa tàccu ne ko yee kon ngay kii moom nañ ko wàcce ndax kii moom wax na suñ soxla, wax na suñ soxla, waaye waxu ko ci xam-xam, xamut nu ceeb di ñëwee ci réew mi. Lu am solo maa ma sa fàttaliku anecdote bu ndaw, kenn ci ñi ngànk réew mi ñu laajoon ko ne booba rajo boo xam ne ay chaînes yu bari télévision da koo jël yor ko, kenn mën caa jot, moo koy jaay, gaa yi di ko kaas ba ci élection yi ñu laaj kooko voilà ne ko waaw groupe sangam sangam yooyee télé chaîne yooyee mu yor moom yow loo ci xalaat? Mu ne moom kay suñ toogee ñun dañ ko nangu ci loxoom nangam nangam. Boobu sax ma ne waaw soxna si bi moom xanaa dañuy fontooy noonu seetal seet ab seen boo xamante ne loisir la dalay féexal rek, yooyu moom ñu ko soxla nañ dañoo bëgg a lekk naan di. Waaye ma di ko déglu rek ba élection yi jàll, ab journaliste laajat ko xamu ko jëkk xaw ma daal ne ko président yow la nga waxoon ci kii bi nekkoon groupe boobu nangam nangam seen yi, mu ne ah dossier bi kat xaw ma ko woon. Wax ya daal di jeex, commentaire journaliste bi commentaire ñëpp daal di jàll ci télé. Ma ne oh sunu réew di nga kon waaw conscience collective bi de nii mi ngi nii. Journaliste bi day mel ne bi ko président boobu tontoo moom léegi lum na xel mi foofu la yem, mënatul dox. Xaw ma lu tax mënatul dox, handicap daal di ñëw. Kon su waaw ñu kon dañuy laaj rek ne ko waaw yow président yow luy sa programme? Mu ne nangam. Ñu xool keneen ñëwati ñu ko président yow luy sa programme? Mu nangam. Keneen ñëw ñu xool programme yi ni programme ñu wut nag si njaga ngay nefaat ma waxoon ay borom xam-xam axraar ñoo xam ne libre nañ ci lépp. Kon jombut réew mi libre yombu ci ndax ñàkk gi daa metti. Daanaka buñ la woon ne la kat Gora Ndiaye kaay ñu def la conseil, nga ne ah man kat kii ñu laa conseil xam nga luñ koy joxa par weer, nga ne ah déedéet, ñu ne ah nangam nangam lañ koy jox de, yoral ko nangam nangam nangam, nga ne ah kon day sa xel daal di nga daal teen nekkatoo ca place ba de, yaa nga teen di xool sa kër ga na mel ak sa xel dem ca dépassé ak nangam nangam, sa xel dem ca sa doom joo xam ne bëggoon nga nangam nangam, gis nga yëpp mu teer teeku yow nga ne mu de ko ndax naa kon waaw mu de mën na maa ànd ak yéen for jàpp leen ndax yéen moom réew mi nangam, fekk ne déedéet sa bopp ngay wax, du noonu man ngay wax.
Cheikh nag la mu bëggoon kon jombul idéal la, borom xam-xam yoo xam ne dañuy libre, duñu ànd ak benn gouvernement, di xool état doxin wi, ni état di doxe, ñu xool ko, man koo aar, man koo critiquer su bëggee wàcc yoon wa. Kon ñooñu ñooy wane wax nit ñi programme yu neex yi ci kaw nii te biir ga bokkut, wala kii li muy wax daa xamul dëgg-dëgg mbir yi, nangam nangam. Yooyu kàngam yooyu ñoo ko bu ñu amoon ñoo koy leeral nit ñi, nga xam ne yow kon programme lañu war a laaj ci noonu. Buñ laaj kum doon tijaan la, xaadir la, ibaadu la, nangam, nasraani la, yahudi la, ate la, gëmut ci suñ yooyu dara, lam gëm la gëm. Yooyu yëpp ñun soxla wuñ ko. Liñ soxla mooy nit ku ñu mën a defaral réew mi. Ñun soxla wuñ yooyu gëm-gëm yooyu yàgg sa diggante sa borom la. Ñun suñu yoon nekku ci. Ab siif bi bu ñëwoon doon président, ñu ne ko dañoo bëgg kat ko rey nit ñu rey la, ñun ñëpp jóg taxaw ne ko dustur bi la ci da ciy dugg, da ciy dugg. An-Najaashi yu moo jiite woon Éthiopie, ngoor ga chrétien nasaraan yi la, mën a wax ji nasaraan yi la, ay nasaraan lañ, mu jiite nguur ga. Seydina Yusuf alayhi salaam nekkoon na ci biir état boo xam ne athée la, gëmul dara, mooy pharaon ya fa newoon booba, ba noppi mu doon fa ministre bi gën a fort ba yor dund ba nga xamante ne moo leen génne ci seen tise. Kon moom su nekku ci waa ji lu mu gëm, kooku mbiram la. Foofu dañ ciy jom lool noonu, foofu dañ ciy jum lool. Gis naan bu élection ñëwee nga dikk ci sëñ ba, sëñ ba naa la kii sama doom la, sama nangam la, sama taalibe la, taalibe ci kër gi, kenn ko may sa bàjjen. Yooyu moom bokkut état la ñuy wax, du man, du maag yow, nun la, nun réew mi. Bu may wax ak yow billi sax, bu ma koy billi ci yow war naa ba xel acte boobu, action boobu lan lay joxe. Su bu kooku taralee leer di ñaan Cheikh Saliou Almakin qaddasallahu sirra daana def lu am solo. Bu politiciens yi dikkee ne ko dañuy ñaan nangam nangam, mu daal di ne waaw, bu ñu waxee ba teeral, mu daal di ne kon de maa ngi jàng xasida googu ma jàng, waaw, nga lu waay soxla na ko ci yéene, daal tàmbali bopp xasida wàcc rabbi bi maa soxla sax naka faja, nga xam ne moom jeex na. Man daal xasida la jàng, lu waay soxla na ko ci yéene, man duma la yéenal dara. Kiy déglu discours bi dana xam ne Sëñ Saliou àndut ak yow mii, ka la jiitu àndut ak moom, kiy ñëw àndut ak moom. Moom réew mi la bàyyee nit ñi, moom réew mi nañ xool ku leen gënal, ndax li ko gënal day bañ mu influencer kenn ci ne ko li ma gënal moo la gënal, te fekk ne mën ngaa gisee feneen foo xam ne ab suuf yanki bu toll ne moom mën naa fàtte suuf si, te fekk na suuf si ci lañ teg tànk yi. Lu am solo. Kon programme lañ lañuy wax programme. Programme nag borom xam-xam yooyu nga xam ne dañoo kii, ñoom ay axraar la ñuy doon, ñooñu libre nañ ci seen lépp. Ñooñu ay waay anañu buñ nekkee ci roq yi nañ génn, buñ nekkee ci xalo yi nañ génn wax nit ñi programme sangam lii la, waa ji lii la, li muy wax xam na ko xamu ko. Waaw, dem leen ci laïcité ko wàdd bëgg a génn ci kii bi nangam. Déglu naa ci benn émission boo waaja ab avocat la di wax laïcité, di ko layal ba sonn, ba mu wax gaa yi laaj ko leneen, mu ca mujj ga mu ne waaj gaa yi nañ sànni baat bi xam ne ñun xamuñu lu muy prix, xamuñu nu suñu nekku ci nagam. Ma ne laa ilaha illallah, ay waay moom xamutoon lii, moom xamoon na ne laïcité mi du dara, moom contexte sangam ci Europe moo ko andi. Waaw, ñun suñu contexte boobu amuñu ko, amaana nuñ ko. Diine gàllankoorul xalaat, gàllankoorul science, gàllankoorul dara. Waaw, noonu lu tax laïcité? Ay waay, ay waay, ay waay, bu mujjee woon la mu njëkkee noonu. Waaye noonu sunu li ñuy tuddee intellectuel mooy du sax intellectuel, mooy ay tarikat la ñu am. Tarikat booy tari nag lu waa picc mi xamul da ngay bëgg ñëpp ne xool di la xool, nga xam ne yow ki ñu xamuñu dara, ngay wax rek, ngay wax rek. Waaw, ñu ne oh kii daa jàngi woon.
Daa jàngi woon moom dikkee di wax lu ñu xamut, jeex na. Gaa ne yow jàngkat bi moom wax lu ñu xamut dong dong dong, te wax lu ñu xamut ji du wax lu ñu xamut loo xam ne dafa kawe ni wuy, déedéet, day wax aada ak gisiinu meneen réew, fàtte boppam. Kon programme kon lañu war a laaj waa ji ne ko yow kii bul xool bokk ngeen rek, bokk ngeen bàyyi ak moo la saaga woon bëkki démb ak yooyu yëpp, moo la joxoon 10,000 yi ba nga amee ngénte, yooyu yëpp bokk ci, ndax du man ak moom, nun la, réew mi la. Kon loolu kon lu am solo la. Ñu dikk nag ci urne yi, gaa yi xoole nga ko noonu, dugg ci urne bi. Urne bi ne waxoon nañ ne mooy boo duggee ci biir, boo duggee ci bañ gàcc bi, professeur Iba Der nee na waxoon na date bi, Sénégal lañ ko jëkk a defee ci xawma alxurfa tijaar yi, chambre de commerce bu doon wate bu jëkkoon, xam ne bu watee ci kanam ni ñu koy def. Waa ji bailleur de fonds bu ñu la xoolee xam ne que da nga leen contre, maanaam léegi ñu galgal la. Léegi ñu ne gars yi kon nga pexe mooy nañ ko def bañ gàcc. Ci la bañ gàcc xewe lu am solo. Kon Sénégal kon ñoom la bañ gàcc njëkk génn ci ñoom, te bañ gàcc bañ gàccee la. Waaw, ba bañ gàccee ku ne xam ne loolu ci suñu valeur yu tedd yi la, suñu maam yi, kër yi, buntu kër yi dara am bañ gàcc. Waaw, ba bañ ko ni ab njaayeen bu ne jurub ci kër gi rek fekk leen ngeen di jëfandiku ci yéen wala yooyu, mu ne gagg ci yéen, ñu defal ko bañ gàcc. Balaa kii dana xanaa faaw mu nuyoo, bu nuyoo balaa wete ñaamu ngeen soppi seenu toggin. Kon bañ gàcc yi boo ci duggee ba génn mel ne duggoo ci woon. Waaw, wasal naa diw, diw la wasal de, diw la wasal, diw la wasal, waaw, ka ca des ba tudd ma ko nangam nangam. Sëñ bi ah déedéet waay, yow kay dugg nga ci bañ gàcce bi, kenn xamul ci yow dara ku dul Yàlla. Yàlla nga ma taxawal daal naa ko nangam, sedd naa ni diw mi mu gën ci xeet wi, yow kon yaag moom. Malaaka yi xanaa yi su borom di jox dossier ba ne xool leen ko waa ji, vérifié leen moo li mu wax. Léegi yow génn nga daal di dox nànk dem sa kër, mbedd mi daal di féex, kenn du fa ne. Xanaa ñeerang di wate képp ay fay ne, ñu des ñëpp ñu nañ seeni kër, féex nekk ci leneen, ndax jëlatul commentaire wate. Yow bañ gàcc yi ba nga ci génnee, kenn laajeetu la ko watal. Élection yi jeex na, kenn laajeetu la kan moo war a toog, jeex na moom, jeex na, jeex na moom. Candidat yi moom jeex na, amatut leen, amatut campagne ci bis boobu, déedéet. Asamtul intixaab bi kenn waratul campagne. Waaw, ndax dañuy bañ ko influence yi nit ñi, yàqal leen seen giseen yi ñu fanaanoon bi ba leen ñu dem. Léegi nga di féex, boo amee yitte joo nekk nga ne ca jàng say téere xam-xam la, moo xam jàng sa dog ci alxuraan, ci xasida, wedd sa nangam, daal di féex nag, promenade wér, daal di génn ci mbedd yi féex tuuti, dikkaat toog ak sa njaboot. Kon yow loolu la di bañ gàcc di jëriñ. Bañ gàcc di nag génn ca ba noppee, boo noppee taxaw ca bureau de vote ba di wax diw laa wateel, kii nangam, kii ne ko man de duma ko wateel, kii ne ko wateel naa keneen, mu ne ko waru ko wateel nangam yooyu. Kon bañ gàcc amatul. Kon di bañ gàcce amatul. Gàcce gi mooy bañ sa dëkkandoo ba ca gox ba, xam nga ne xel gënul ci xeet wi, nga dem wateeloo ko, wateel keneen, ndax xam nga ne moo gën ci xeet wi, bañ nga mu yëg ko. Su ko yëgee ne ah yow kon li ma la defal lépp sa ngénte la keroog la burtu na mën a doo ngénte ba noppi wateelu ma, seen diggante yàqu. Kon bañ gàcce tax na dangaa dugg ca urne ba sànni fa saw carte, kenn xamut ko sànni ak ko sànni. Loolu mooy lu am solo, lu am solo lool. Doxin woowu buñ ko defee nga xam ne yow kon ci tënk, kon ci tënk, kon ci tënk président mi ngoog doole ju rëy la, jéggi na dayoo, jéggi na dayoo, duñ tiitloo kenn, Di wax yoo xam ne dari titloo, waaye daal jéggi na dayoo moom. Loo ci xam rek yombul, des na dooleem bi ki nga koy jox war ngaa doon as gor, as gor tigi, ab sang boo xam ne boo meree sax dal, bu mu doon gone de, gone goo xam ne deret ji day fuur, lu mu baax baax bu deret ji fuuree, bu defee dara bu noppee rëccu doo nga ci des, te boobaa rëccu wees na. Bu ñu bul fal kenn ngir na yéen a bokk nangam, nangam ju ma di doon ci nangam yi, déedéet, nangam jiñ bokk tigi mooy réew mi, ndax mën na koo jagal, waaye jeneen nangam amul. Ki ngay tànn nay koo xam ne wóolu nga koo jébbal sa lépp, sa lépp wóolu nga koo jébbal, wóolu nga koo jébbal say ëllëgi gone, wóolu nga koo jébbal sa ëllëgi réew mi nga xam ne ci la say gone di ne ak gone ñeneen. Kon kooka lu dansé la, lu xatar bi ëpp na, xutura bu rëy la am. Kon kooko seet seet ko bu baax, wër ko sax ba xam ndax moom ca démbam ji sax, ndax moom, ndax ñiy wax candidat yi seen démb yi ñoom sax ndax yeyoo na, yanu na maanaa ci ñu yor lii. Loolu lu am solo, gaa yi dañ koy fàtte. Kàngam yooyu ñoo doon wax, ñoom ñoo ñu ko waroon leeral. Ah, candidat sangam kat démbam ñoom sero lañu ci yorum réew, xamuñu ñu ci dara. Candidat sangam day bañ nekkee ci ab guerre sangam, bañ dikkee dañoo daw. Candidat sangam kat bañ nekkee ci guerre sangam ca taarixu démb ba dañoo jaay seen bopp, jaay réew mi nangam. Yooyu yëpp ñu ba ko xel. Yooyu loo xam ne atmosphère la boo xam ne kooka bu ca juddoo mën naa xam leneen de, waaye li ëpp ba mu koy rëcc mu muy doxee ndoxeenu maam ya du ko tey. Kon réew maa ngoog, président ngoog di ko kawe daraja, dooleem ji rëy lool. Président bu bay ñëw ci sunu réew yi, Yàlla na ko sunu borom dimbale ba li nit ñi yaakaar ci moom, baykat yaak ñetti mbedd ma nga xam ne xamuñu li président ñoom, boo leen joxee 5 kilo yi ci ceeb, dugub, am njaayeen lañ ñu yaakaar ne ñoom tey jii bu ñu añee ceeb rek jeex na. 5 at, 7 at ci kanam seen yoon nekku ci. Xanaa bisu seet, xanaa kon da nga mën a jox ceeb, te fekk na 5 kilo ceeb yee rek fagay yem ak ñoom. Kon waa alxaqu saabit, maa ngi jéglu li ngeen ma doon waxtaan loo wala ma ci xam bëriwut nag, waaye nag mi ngoog lay biir rek ay dongay daara, man duma politicien, bàyyi naa lu àdduna ak si waa àdduna te jéem a taxawee li nga xam ne gis naa ne foofa waar waa ngay bëgg a booy ña ci liggéey bi wuñu. Yàlla ñu sunu Boroom dimbale ba suñu mbir yi woon tey ëllëg sama ko taxawlu.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi santaat bu baax al ustaaz sëñ Moustapha Diop al Kokki, macha Allah, ci waxtaan wi nga xam ne andil nañu ko, muy waxtaan wu gàtt, wu tënku, waaye wu jotal. Yaakaar naa képp koo xam ne teewlu nga waxtaan wi rek, dañ ci am di nga am déggin wu bees, di nga am déggin wu bees ci naka lañu war a tànnee ab njiit, wala it loo ci xamoon dina nekk ab nafar ci yow. Xam naa mu mel ni al ustaaz ci tàmbali waxtaan bi indi na taarif bu yaatu, leeral na bu baax, am nañ ne sax insisté na bu baax ci ar rais mooy lan, bu ñu waxee njiit ak doole ji nga xam ne njiit am na ko. Mu andi ci taarif bu gàtt bu am solo, mooy ne njiit moom mooy ramzu dawlati wa sultatil ulya at tanfiziya. Loolu rek di baat yoo xam ne daanaka day dugal lu bëree bëree bëri ci ay maana. Wane tamit doole ji nga xam ne ñun suñuy njiit am nañ ko, nga xam ne buñ ko xasee ba tànn rek, daanaka mën nañ ne moom mooy fal di folli. Ku mel noonu nag, balañ ko tànn war nañ koo xool bu baax a baax a baax a baax. Andi na it ci la différence bi am diggante ak dawla ak al xukuma, muy njumte boo xam ne ñu bari dañ ciy tàbbi, jàpp ne bu ñu waxee état ak gouvernement benn la, alors que gouvernement moom Luy ñëw di dem la, te état moom daf fiy des. Loolu it oustaz leeral na ko. Mu mel ni nag xam naa buñ ci doon am jàngat bu tuuti buñ ci am rek, dañuy sukkandiku ci biir li nga xam ne indi na ko, mooy naka la ñu war a tànnee ab njiit. Bokk na ci yi nga xam ne oustaz indi na ko mooy bañ a xool njiit li ñuy tànn intima atam fan la bokk, moo xam ci wàllu taifi la wala ci wàllu ethnique la wala yu mel noonu, bañ cee sukkandiku. Mu mel ni ci tënk rek dañuy jàpp ne maanaam nekk njiit ak tànn njiit lépp rek dafa am benn baat boo xam ne moo leen moo fi lañ benn baat boo xam ne mooy point commun nga xam ne moo leen di boole, mooy almasuliya. Ñaar yëpp bu ci nekk dafa am masul bu rëy rëy. Ki ñuy tànn ni mu nekkee, ni mu amee masuliya bu rëy nga xam ne ëllëg Yàlla dina ko laaj, balaa dem ci Yàlla sax askan wi ko jiital danañ ko laaj lañ ko jiitaloon naka la ko yoree, mu doon responsabilité bu rëy. Naka noonu kii tànn moom tamit noonu la amee responsabilité bu rëy rëy ci tànn gi mi tànn. Kon awalan kii tànn an naaxib, ki nga xam ne moom mooy tànn, war naa xool ki muy tànn ci yan critère la koy tànnee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yaakaar naa yonent bi jubluwu ci rek ki ñuy tànn, wa xataa kii tànn sax mas'ul la. Ndax ki nga tànn dugg ci bañ gàcc yow ni ko oustaz indee, yow ak Yàlla kese fa nekk, nga tànn na Yàlla man kii moo ma doy, jàpp naa ne ci candidat yi fii laaj kii moo ci gën. Bu fekkee ne da nga koo teg ci sa bànneexu bakkan rek wala ci dara loo xamante ni jox na la ko, loolu responsabilité bu rëy rëy la. Ibnu Abbas wax na ci, andi na benn hadis, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man istaamala rajulan min asabatin wa fi tilka al asabati man huwa arda lillahi minhu faqad xaana Allaha wa xaana rasulahu wa xaana almuminin. Képp koo xam ne dañ laa tegal ab mbooloo nga war cee tànn kenn, yow nga dem jël kenn ci mbooloo ma mu war a jiite am mbooloom lépp, te biir mbooloo ma nga tànn am na ci koo xam ne wóor na la ne moo gën, yow nga bàyyi ko fa dem tànn keneen koo xam ne xaj na ci sa bànneexu bakkan nga ko teg wala ci sa intérêt personnel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku def loolu wor nga Yàlla, wor nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wor nga mbooleem jullit ñi. Kon kii tànn li koy dimbale ci tànn gi mu bañ cee am ay daani Yàlla mooy mu jiital Yàlla ci li muy def. Beneen bi xool intérêt bi nga xam ne mooy intérêt commun. Loolu nag li ko ciy dimbale bokk na ci ki ngay tànn li jiitu ñu xool ay jaar-jaaram, ndax réew mi rëyut, kenn koo fi mën a tudd ci ñi laaj réew mi rek mën nga, même yow boo amul opportunité, boo amul yow possibilité dem gëstu sax tey ak média bi tey ku ci nekk ci politiciens yi wala ñiy laaj réew mi, boo gëstoo ay jaar-jaaram tuuti rek gis na kii fii la jaar, kii nii la mel. Kon xool ki nga bëgg a tànn jaar-jaaram fi mu jaar, ndax yeeyoo na ñu dénk ko. Waaye kii ñëw di laaj te mboolem régime yi mos a jàll yépp mu bokk ci, te amul ci dara luñ ko ci mën a seedeel lu rafet, tey mu ñëwaat di bëgg laajaat réew mi, wala kii ñëw di laaj ñu jiital ko ay ati at ci réew mi te ñàkk koo doylu moo tax mu ñëw di laajaat. Wax dëgg fay laaw, kooku xel mu jub xam na ne kooku yelloowut ñu di ko tànn. Kon ki nga bëgg a tànn xool jaar-jaaram ba mu doy la. Beneen bi mooy xool programme yi ki nga xamante ne moo bëgg a laaj réew mi, programme bi mu proposé askan wi. Te programme bi nag dañ ci war a njëkk xool ci programme bi bala ngaa xool intérêt dara, mooy ndax programme am amul ci dara loo xam ne day safaanoog njàngaleem diine. Programme lu mu riche riche ci wàllu économique, ci wàllu développement, waaye am na ci ay points yoo xam ne day xeex l'islam ak yu mel noonu, wala day dooleel yi nga xamante l'islam da ko aaye, lu mel ne góor jigéen ak yu mel noonu, ko kenn warut tànn ab programme am. Ñaareel bi ci ni ñuy xoolee programme mooy programme boo xam ne lu réaliste la. Léeg-léeg nit ñëw jaay la programme, parce que bind programme yomb na, dugg si ruq rek bind programme bu la neex, waaye léeg-léeg nga gis ci programme yoo xam ne da lay wóor na lii c'est pas réalisable. Réew moo xam ne da nga am 60 ans de retard, ñu bëgg laa gëmloo ne dans 5 ans, 3 ans réew mi dina tool, dina yegg fii ak fii. Loolu ku waxal Yàlla xam ne loolu xayru waaqi. Donc loolu bokk na ci li ñu war a xool ci programme yi ki ñu tànn. Waaye ki ngay tànn it moom ci boppam Nga xool ay sifaatam, comme ni ñu ko waxee, xool jaar-jaaram, waaye mu wóor na la kii lu mu néew néew jàng, xam na ci wàllu état dara, xam na ci wàllu administration dara. Léegi mënu jógee fële ci àll ba rek ñëw ak lu mu baax baax, lu mu jub jub, waaye amul benn compétence ci wàllu état ak ci wàllu administration. Ku mel noonu it kenn waru ko tànn. Kon xam naa pour bañ a guddal rek, waxtaan bi ni mu gàttee noonu la amee solo. Oustaz andil nañu président mooy kan ak doole ji nga xam ne am na ko. Doole ju toll noonu nag, ku ko am ñu war koo jiital, warees na cee def nànk balañ koo jox doole ji ëllëg mu di ko soppandiku ci loo xam ne lu neexul Yàlla la, yow mi ko tànn nga di ci am daani Yàlla. Kon xam naa foofu la ñuy yemale kàddu yi, di sant oustaz Moustapha Diop bu baax ci waxtaan wi nga xam ne indil nañu ko, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu dëgëral ko, kàttanal ko, may ko ndam ak réussir ci tool bi nga xam ne ci lay yëngu. Comme moom ni mu ko waxee rek, daanaka yënguwul ci politique, waaye dafa am ab tool boo xam ne ci la jàpp ne moom mën na cee liggéeyal lislaam te mang ca. Képp koo xam-xam ne suba ngoon ci la nekk, te mooy tarbiya ak li ci aju. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu dëgëral ko, kàttanal ko, defal ko fanu gudd ak wér. Mbooleem ñu doon teewlu yi, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.